عليك يا مختار باجتهادي
في كل ساعة على الرشاد. عليك يا مختار باجتهادي في كل ساعة على الرشاد. عليك يا مختار.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yi, nuyu mbokki taalib yi ak képp ku ñuy bàyyi xel ak foo ñuy bàyyi xel ci réew mi ak ci bitim réew. Ñu fas yéene dëkk seen émission Yoonu Ndaw comme niñ leen ko diggee woon. Tey nag ñu dalal ci boroom xam-xam bu mag, di gëstukat, di ndaw it. Ñuy am mbégte lool di ko dalal ci émission bi, muy Sëriñ Xaadim Ñang. Daje bi nag li ko tax a jug mooy fàttalante, soññante, ñaaxante, muy lu war jullit, ndax jullit fu mu toll xolam war nay bees ci Yàlla, di sàkku it sabab yi lu mel ni da ci bokk. Waxtaan wi it dana doon kem turu émission bi, mooy Yoonu Ndaw, ndax yoon yi daa bari lool, waaye yoon wi ci gën te gën cee baax it mooy yoonu jub. Te yoonu jub buñ ko waxee mooy yoonu xam ak jëfe, te yoonu xam ak jëfe mooy képp ku dikk nga yenent, ngay xutbu, ngay wàlliw, boo dikkee ci yoon woowee nga saxoon, tey ci yoon woowee nga digle ñu sax si. Kon it ñu fas yéenee tàmbali ci jox Sëriñ Xaadim mu nuyoo, boo ko defee ñu jublu ci émission bi. Bismillah.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin makin wa ala alihi wa ashaabi zawi ridwaani wa tamkin. Sadid lisaani nawir janaani safi amaani wazid baraa'i. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar te di leen ñaanal yéen ñëpp te di ko sàkku ci yéen. Tey jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha Bachir, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko, te ñaanal kilifaay diine ci réew mi yëpp suñu borom yàggal leen te wéral leen te dëgëral leen. Gannaaw loolu ñuy ziaraat bu baax suñu wëllëre, suñu xarit, suñu mbokkum taalibe, di borom xam-xam, di sëñ Baara mi nga xam ne moo nu dalal fii, ñu bëgg a seq ab jataay waxtaane yoonu ndaw. Sëñ Baara, ñu ngi lay ziar bu baax, di ziar mboolem ñu niy teewlu ñëpp, di leen ñaanal te di ko sàkku ci yéen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf sëñ Xaadim ci nuyoo matale bi. Di wax ne rek muxtasiran bi kulli xibrin zi adab xabiir naxwin wa arab wa arab. Ñu ngi doog ngànt ci bépp borom xam-xam ak bépp borom xam-xamu teggin ak kilifa yi ci kàddu gi, ndax du xam-xam du mën a wax, waaye yéen la, te innamal ahmaalu binniyaati wa innamal likulli imri'in maa nawaa. Sëñ Xaadim, buñ bëggee tàmbali ci waxtaan wi, ndax yoonu ndaw buñ ko waxee, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam misaal na ko, ndax wax na ne xuffati jannatu bil makaari wa xuffati naar bi saxawaati. Kon yoonu texe, ndaw li bu bëggee texe ëllëg, mucc ëllëg, yoon wi muy dund mel na ni ne dañ koo ñagee ak lu mel ni lamset ak puso ak ràbb, ndax yoon wu nakari la. Waaye it mel na ni ne bu sa toppee bu ëllëgatee suñu borom dana ko teral. Waaye yoonu sawara moom dañuy wax ne dañ ko ñagee ak i bànneex ak i neex-neex ak i furi. Waaye ku sa sóobu rek, bu la sa bànneex ba jàppee, bu ëllëgatee sawara mooy sa kër. Kon it mu mel ne ndaw li bu nekkee di dund si àddina, ñaari yoon yooyu war na see sàkk wenn yoon woo xamante ne si nii dana ko jëriñ ëllëg, te mooy yoonu njub. Waaw, kon boo ñu doon tënk lu aju ci yoonu ndaw, boo ñu ci doon leeralal, bismillah.
Waaw, jërëjëf sëñ Baara, ñi ngi rafetlu laaj bi lool ci am solo gi mu am solo ak li mu tënk.
Waaye la njëkk ñuy dugg ci laaj bi mooy li nga waxan léegi rek ñu toftal ko ci, maanaam di dog ngànt ci képp koo xam ne boroom xam-xam nga te ànd ak teggin, di jéggalu ci wax ji. Waaye nag li waral loolu mooy li Sëriñ Tuubaa wax ne summa nasihata li ahlil baari xayrun min jaadi fil kufaari. Sëriñ bi nee na nga yëkkati benn kàddu boo xam ne boo ko yëkkatee dana jariñ nit ñi ci seen pas-pas, seen ak jullit. Sëriñ bi nee na moo gën nga jël jaasi dem jihaari. Ba tey di Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ngëmu kenn ci yéen du mat lu dul lim bëggal boppam da koo bëggal moromam. Te yaakaar naa mucc lan bëgg, bëggal ko ñëpp. Mooy laa yakmalu imaanu ahadukum xataa yuhibbu li nafsi maa yuhibbu li axi. Kon loolu sëñ Baara luñ doon defab yóbbal la ngir ñi ni seetaan tey boroom xam-xam xam ne yéene rek moo nu ci dugal, te la waykat ba waxal ne yéene yàgg naa dugal nit fu nekk. Bu ko defee sëñ Baara ñu ñëw ci laaj bi nga xam ne laaj nga ko, muy laaj boo xam ne laaj bu am solo la. Ndax fi mu ne am na boroom xam-xam bu mag nee na boo ma waxee sa gone réew rek nee na ma wax la sa magu réew. Te gone dafa doon loo xam ne lu am doole la ci société bi, waaye dafa doon loo xam ne saaye bu nekk boo ko defarul bu tollee yenn aasi rek sim réew mën naa mel noo bëggut. Moo tax Sëñ Tuubaa mi nga xam ne nag suñ boroom da koo may moom teeloon na ba fàggu ci ndaw ñi, teeloon na leen a bañ ba wutal leen sax téere boo xam ne dafa bañoon ba wutal leen téere boo xam ne sax téere boobu yaakaar naa buñ ci yemoon rek doy na. Ndax téere bi Sëñ Tuubaa mi ngi ko tudde yóbbalam ndaw ñi, muy Tazawudu Sixaar ilaa jinaani laay sil anhaar. Nga xam ne day wax ne téere bi de boo ko toppee da lay jëmale ba ca àjjanaay Yàlla ja, Yàlla may borom dex ya. Téere boobu nag sëriñ bi xam nga ne sëñ Baara foofu leneen a ngi fi, ndax Sëñ Tuubaa ni mu ñàkkee jot ci digganteem ak borom, waaye ni mu ñàkkee jot ci yu bari yum àq jum jox Yàlla ak yonente bi, su demee ba am temps boo xam ne da koy jël bindab téere jagleel ko ndaw ñi. Kon Sëñ Tuubaa moom xam na ne ndaw rek bu baaxee am réew baax, waaye xam na ne wayaasu billaa bu melee neneen bu ko defee dara du mën a jag. Moo tax fi mu ne Sëñ Tuubaa bi muy njëkk a wax ak ndaw ñi, lim leen njëkk a wax mooy dana leen wut leen xam-xam. Ndax sëñ Baara fi mu ne nii xam-xam su ndëkkut ci ndaw li, leneen loo ci bëgg a def day bëgg a metti. Moo tax Sëñ Tuubaa nee na yéen ndaw ñi li ma leen di digal bu ngeen ragalee gàcce, mi ngi ko wax ci téere bu muy wax Zaadu Zawi Taalum, nee na bu ngeen ragalee gàcce da ngeen di jiital jàng. Mooy fi mu ne yaa ayyuhal subbaanu in xiftum xajal fa xaddimoo taalluman alal amal. Nee na yéen ñi nga xam ne yéenay ndaw ñi, in xiftum xajal, Sëñ Tuubaa nee na bu dee bëgg leen am gàcce rek, fa xaddimoo taalluman alal amal, jiital leen xam doog caateeg liggéey. Xam googu nag sëñ Baara saaye bu dikkee rek fi mu ne lu ci bari day yomb ci ndaw li. Moo tax ndaw li nu mu mën a mel dañuy njëkkante ak moom ngir mu xam. Waaye xam googu nag xam lislaam la ñuy wax, waaye jàng téere bi Yàlla bi nga xam ne alxuraan mooy ummul kitaab, mooy ndey téere yëpp, moom la ñuy bëgg mu njëkk a dugg ci dënnub xale bi, moom la ñuy bëgg mu njëkk a njëkk ci jëmmi xale bi, moom la ñuy bëgg it mu njëkk ci xelum xale bi. Nga xam ne fi mu ne saaye boo ko fexee ba njëkkante ko xale bi rek ba def ko ci moom, fi mu ne yu ci bari mën na cee mucc, yu ci bari du ci dox, yu ci bari du ci wax, yu ci bari doo ko ci dégg. Moo tax Sëñ Tuubaa bi mu nuy digal dane ndaw daal li njëkk ci moom mooy mu fexee jàng. Ndax fi mu ne boo jàngut doo xam, waaye nag fi mu ne boo jàngee da ngay xam, te boo xamee da ngay jëfe, te boo jëfee mën ngaa am ndimbalal aw ci yoon yi. Moo tax bi muy wax ci Tazawudu Sixaar sax dane na ngeen jàng yéen ndaw ñi. Sëñ Tuubaa dane na ngeen jànge. Bi mu ne na ngeen jànge nag daa ne na ngeen ko fexee mokkal, bil xifsi wa tilaawa, na ngeen ko fexee mokkal. Léegi nag su mokkal gi mooy ràññee li ngay jàng, ndax jàng ak ràññee bokkul. Fi mu ne sëñ Baara mën ngaa tere kaamil bépp, waaye ku la ko bëgg na tafsir loo doo ko mën a tafsir. Tafsir gi nag mooy ràññee gi, xam ne lii kat Yàlla da koo araamal, xam ne lii da koo sib, xam ne lii daf koo sopp, xam ne lii daf koo daganal. Bu ko defee ci ngay xàmmee nag mën a aw yoon woo xam ne moo lay niital. Ndax Sëñ Tuubaa wax na ci nëx ju ne ki jàng nee na mi ngi mel ni ku sóobu manding moo xam ne daa lëndam lool, ami dëkk, ami ràbb, am lu nekk. Sëriñ bi nee na mu sóobu manding moomee, nee na nag li koy niital ba bu gisee dëgg teggi, ba bu gisee lu koy lor teggi, ba bu gisee nangam teggi, Sëñ Tuubaa nee na mooy xam-xam. Kon xam-xam boobu boo ko amee ci ngay mën a doog a nag xam li nga bëgg, xam li nga bañ, waaye xam li la Yàlla digal, xam lim la tere, waaye xam li gën ci yow, waaye it xam li nga war a seq ak nit ñi ciy teggin ak yëpp. Moo tax xam-xam boobu boo ko amee nag ci la teggin yi doog a ñëw. Te teggin nag bu dikkee rek la daal di lu bari daal di sofu, ndax Sëñ Tuubaa nee na nit ki bu xamee ba pare ay teggin a ci des, waaye nee na bu xamee te amuti teggin, sëriñ bi nee na xam-xam bi da koy jëme ci lor. Mooy wa kasratul ilmi bi xayri adabin jaalibatun ilal asa wa taabi. Sëriñ bi nee na bu nit ki xamee te àndut ak teggin, xam-xam bi da koy mujj jëme ko ci loo xam ne da koy lor. Léegi kon sëñ Baara li njëkk ci ndaw li mooy li ko Sëñ Tuubaa waxee mu njëkk a xam. Ndax fi mu ne li Seera Faal waxaan, Seera Faal nee na jàng Nee na tax te jub, nee na waaye day tax a def loo gis xam ko. Te nee na boo dee def loo gis xam ko, nee na di nga ko xool, te boo xoolee di nga gis la cay njariñ, gis la cay lor. Te nee na bu yàggee la cay njariñ ngay topp, te boo toppee la cay njariñ sa borom tàppe sab xool ci njub, nee na bu yàggee jub la lay indil. Moo tax kon sëriñ bi bi mu njëkkee wax dafa ne yéen ndaw ñi bu leen soxla woo lu du jub, waaye it bu leen soxla woo lu du jàng, waaye xam na ne jub gi munta am ndere lu dul da ngaa jàng. Moo tax Sëñ Tuubaa sax da ko daa wax bu dikka du la laaj nit ki fu mu jóge, waaye day laaj ku ko yar. Yar boobu noonu njàng mee koy laytaay. Moo tax mu la daa laaj ne la ku la yar, ndax teggin yenn yi jafe na ku ko am te jàngut. Moo tax Sëñ Tuubaa wax na ne sax aji am teggin ji de, Sëñ Tuubaa nee na wërsëg sax da koy yomb. Mi ngi ko wax ci Masaalikul Jinaan, nee na boo bëggee jëmmi Yàlla bëgg wërsëg, sëriñ bi nee na amali teggin, te teggin yooyu xam-xam bi mooy laytaay jiñ koy teg. Mooy bi mu nee wa an yurida bihi wajhallaahi bilaa riyan wa nayla maali wa an yakunu saa ta'addubi ma qur'aani rabbi xama kama xad waqaa. Nee na nit ki su bëggee am jëmmi Yàlla ju wér, Sëñ Tuubaa nee na nay jàng alxuraan boole ko toftal ci ay teggin. Kon gis nga indi na njàng ma sax qur'aani rabbi kama xad waqaa, jàng alxuraan sun boroom ji ni ko Yàlla saa Jibril mu saa ko yónente bi noonu mu jox ko mbindeef yi. Moo tax mu ne kon moom Sëñ Tuubaa nee na nit ki saa bu bëggee ami teggin nee na na jàng alxuraan. Soo ko jàngee ba pare li gaa yi di wax am nga mille chance pour tegu ci yoon yi. Waaw, moo tax it sëriñ bi daana digle léeg-léeg ku ñëw ci moom li muy njëkk a def ci yow da lay laaj ndax jàng nga. Soo nee ko jàngoo, joo matee dal jàng ñu jàngal la. Su dee jàngoo te say at xaw naa weesu toog di néggandiku di jàng, moo waral tomb yooyu noonu. Bu ko defee mu indi lay tomb yoo xam ne da nga koy xamee. Moo tax Sëñ Tuubaa sax gis nga bi mu nii misaal sax dafay misaal ne gis ngeen yonent bi sax li Yàlla njëkk a def ci moom laata nubuwa gi daf koo jàngloo. Ndax gis nga bu leen fàtte ne yonent bi daa dem xaaru Xiraa ginnaaw Màkka, mel ni xunti mu fa ne woon ñu tudde ko noonu, ndax wenn doj wu mag bu fa ne woon ñu tudde doj wi noonu, daa fa yóbbu ay lekkam ak ay naanam di fa jaamu Yàlla. Donte booba charia amagul, waaye am na xeet yum daa def yoo xam ne daal bi charia dikkee sax dindiw ko, wéet fa ngir bañ a nekk ci deri nit ñi, ngir bañ a xool si kas nit ñi ak nangam ak nangam. Ba Jibril feeñu ko fa ba mu dem ba yegg ci Seydina Xadija mu koy dalal, waaye lam ko njëkk a wax mooy iqra, jàngal. Kon loolu rek mooy signification bi lay won ne gone munoo def ci moom dara lu da nga koo njëkk a xamal. Saa yee nag boo ko xamalee nag am nga mille chance mu mel ni nga bëgg, am nga mille chance mu mel nu raw ni nga bëgg. Ci kaw nag nga njëkkanteeg moom xamal ko. Damay wax ne léeg-léeg dama koy wax ci waxtaan yu bare, ma ne Sëñ Baara jafe na gone gu jóge ca daara ja jàng alxuraan, jàng yi ci aju ba mokkal ko. Léeg-léeg nga fekk ko ñu ne tey xeex ak nit ci portable wala ci juróom ba jam ko. Maanaam loola bu dee alalam it du ko jaral ndax teggi ni ndax jàng na dafa xam. Léeg-léeg it saa yi boo gisee leen na am ci mbedd mi loo xam ne lu ñàkk solo la, loo xam ne mu jur coow loo xam ne ñëpp xaj na ci. Saa yi boo seetee rek ñooñu ñaar yi daa manqué ci ñoom, seen ab yar des na wala seen àll ba des na. Waaye am na noo xam ne boo ni melee rek am na loo xam ne du la ko jaral, lu dul Yàlla du la jaral lenn le. Kon nag léeg-léeg sëñ Baara moo tax bi ñuy jàng sax Tuubaa, suñ sëriñ bi ñuy jàngal Masaalikul Jinaan mos nañu koo wax. Nga xam dafa am téere arab boo xam ne ay léeb la daa indi, waaye léeb yi réalité la dalay jàngal. Léegi benn bi sëñ bi daan ne dafa am poto courant boo xam ne ci jàng rek ndaw le ci da nga koo war a jàngal rek, foofu laa lay misaal. Léegi sëriñ bi ne am na benn poto courant boo xam ne dañ cee mos a bind benn tableau. Tableau bi liñ ci bind mooy ci arab, tableau bi de day maase, ku fi wéeru mu maas la. Nee na daal di bind ci français, tableau bi day maase, ku fi wéeru mu maas la. Nee na ki nga xam ne daa jàng arab, bi mu dikkee daa dem ba ci wéeru xool tableau bi, daan na ah fii kat liñ fi bind ku fi wéeru mu maas la, daal di dem. Kon kooku muccee na ci njàngam, ndax li Serigne Fall waxam ne day tax a xam tax te jub, waaye nag boo xamee di nga xam li lay lor ak li lay jariñ, te bu yàggee nga topp li lay jariñ. Kooku moo tax daa dikk xool rek daan ne fii de day maase, daal di dem moom mi jàng arab bi. Ñu toog diir bu gàtt keneen ñëw, moom nasaraan la jàng, ndax bind nañ ko ci ñaar yëpp, moom it mu liir daan ne ah fii kat day maase, daal di dem. Ñu toog ba mu yàgg kenn ñëw koo xam ne jàngut arab jàngut nasaraan, daal di cay wéeru, poto bi maas ko mu faatu. Léegi bi mu laajee mu ne kooku lu ko faaj, ñàkkam xel wala dara, ñu ne ñàkk a jàng. Kon nag da ñàkk a jàng mën naa dem sax ba dugal la ci loo xam ne maanaam dara du ko jar. Moo tax ndaw li nag li njëkk ci moom yoonu ndaw, comme ni nga ko waxee sëñ Baara, mooy fexe ba ndaw li xam. Ndax boo déggee suñu borom wax ci alxuraan ne hazi siraatal mustaqim fattabi'u Wala tattabi'u subula fatafarraqu bikum. Yàlla nee na yoon wu jub waa ngi nii, topp leen ko, bu leen topp ñall yi. Ñall yi mooy yoon yu sew yi nga xam ne léeg-léeg jur gi ni sàmm ci la ñuy jaar. Suñu borom nee na bu ngeen ko toppee rek fatafarraqu bikum, maanaam da ngeen di mujj a dàggasante, xooloog tàqale ko. Waaye nag su ngeen toppee yoon wu jub bi, yéen ñëpp yéenay bokk fu ngeen di jëm, yéenay eggandoo. Yoon wu jub boobu nag mooy bokk bëgg-bëgg. Bokk bëgg-bëgg li koy waral mooy bokk gëm-gëm. Bokk gëm-gëm li koy waral mooy bokk lu ngeen xam. Bokk lu ngeen xam li koy waral mooy jàng, bokk lu ngeen jàng. Fi mu ne loolu day feeñ ci lu baree bari. Fi mu ne nii comme li sëñ Baara mi misaal mi li mu def léegi tey jii, koo yorul sëñ Baara lenn day am. Maanaam sëñ Bay Jaxate sax moom am na nu mu ko misaale, ndax sëñ Bay Jaxate bi muy dénk dafa dénk Asan, turu Asan la indi foofu, daan ne rek Asan lu mën a xew na nga yaru yow. Daan ne ku yaru rek a mat a xam, ku yaru rek a mat a am. Daan ne ku yaruwut mat la xam, mat la am, mat la xam turam wa sax. Daan ne ku jàppani junni jox la te jàpp tab yar jox la, xamal ne junni ya dana rot, ku yaru daal di ko for. Kon yaru googu moom mi ngi ko tàmbalee ci njàng mi rek. Fi ne soo jàngul rek maanaam nga yaru dina jafe, ndax li ngay def doo ko cim xel rek nga koy teg. Te diine la Seydina Aliou waxaan doom xel mam ni na ala naqale laa bi munaasabatil aqli, daan koo tabax ci toxal. Yàlla jox ko Jibril, Jibril jox ko yonent bi, yonent bi jox na ko muy lu leer, waaye du lu waaye xalaat rek dugal ko ci. Te soo jàngul sa xel mu rafet ngay doxee, te am na foo xam ne ci diine xel mu rafet yeggu fa. Kon sëñ Baara, bu ma la doon tënk yoonu ndaw, dama naa la li ci gën a am solo mooy ndaw li soo bëggee def ci moom da nga koy jàngal ba pare, da nga koy xamal. Soo ko xamalee ba pare nag yar ko. Bu ko defee boo ko yaree ba pare nag da ngay fexe mu jëfe. Bu ko defee kon lépp day daal di mën a daje ci moom. Kon ci tënk sëñ Baara noonu daal la kii ba kàddu gi war a ñëw incha allah.
Jërëjëf sëñ Xaadim, kàddu gi matale na lool, ndax buñ delloo ci mbindum sëñ bi li si bëree bëri daanaka buy wax ak ndaw li li si ëpp da koy ñaax ci li nga wax mooy wàllu xam-xam. Boo forloo xam-xam waxtu ndaw, bu ëllëgatee nga noppalu. In tattahi fil hilmi waxta sixari taral maqaasidaaka waxtal kibari. Nga xam maanaam yu mu tudd yooya bëri na, mel ni boo farloo ci sa waxtu ndaw kat si sàkku xam-xam, bu ëllëgatee dana fekk nga noppale ko. Waaw kat mel ni xam-xam moom ni ko suñu borom waxee rek daanaka dafa yomb, mooy boo xamul rek laajal. Waaw, boo xamul rek laajal. Waaw, te it ni nga ko waxee léegi, maanaam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñu ko nee jàngal ba mu ne lu may jàng, dañ ko wax bismi rabbika. Waaw, kon day mel ni bismi rabbika dafa jiitu lépp. Waaye junj nga ci sa kàddu lu aju ci wàllu teggin. Bu ñu xoolee ci société bi, bu ñu xoolee majeure partie ndaw ñi li si ëpp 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 daanaka mel nañu ne ñàkk nañ ko lool. Te mel nañu ne ni nga ko waxee, ni ko sëñ bi da waxee ne teggin mooy taarub aji xam ak aji xamlu. Waaw, te it di takkaayel aji xelu. Waaw, ak ku lewet. Waaw, kon teggin day mel ni que ni mënul ñàkk ci dundu doomu aadama bi. Waaye ndaw li buy dund ginnaaw bi mu nekk ci société bi, maanaam ginnaaw bi mu nekkee ci yoonu jub, ci société bi lay dund. Société bi muy dund dafa am ñu fi nekkal, dafay nekk ak magam, nekk fekk rakkam, nekk fekk kim maaseel. Waaw, xëy na bu nee damay sàmm li ma sama diine may rek, amaana dana amal teg ak ñii. Te it luñ suñ borom digal mooy bul am maam bul amel kenn ak, waaye bu la kenn amel ak. Waaw, na nga fexe it ba na sa diggante sa borom mat, waaye na sa diggante sa borom mat yi tamit. Waaw, kon boo ñu doon indil si lu aju ci wàllu dundu ndaw li ci société bi, ci wàllu yar, ci wàllu teggin ak dundinam si biir société bi, lu mu nar doon, ndax bu ñu xoolee daanaka ñi si bëri maanaam dañuy jaawale liberté ak li ñuy wax atamarut, mooy féttéerlu. Waaw, ñu bëri dañ naan am naa droit lu ma neex def, te amaana bi ñu fi suñ borom indee moom amul benn yoon bu mu ne doomu aadama kat indi naa ko fi ngir mu def lu ko neex. De kon mel ne bi mu ñëwee, bi ko suñ borom indee, sàkkal ko yoonu jub itamit, sàkkal na ko dundinam si biir société bi, ni mu fi war a dundee ak ni mu war a mel si biir société bi. Kon boo ñu doon indil dundinu ndaw yi si biir société bi, bismillah.
Waaw sëñ Baara, jërëjëf. Laaj bi bu njëkk bi amoon na solo, waaye bii amati na solo. Ndax daa wax ne mag ñi bu leen sëñ bi waxaa daaw na wax déet, dan naa bële am na solo, waaye bii amati na solo. Maanaam li nga indi yonente bi sax Baara moo njëkk a génne ko amuti teggin ci société bi, ndax yonente bi nee na laysa minna Man lam yarham saxiirana wa yuwaqir kabirana. Yonent bi nee na bokkut ci ñun, bokkut ci ñun. Ñu ne ko ku bokkut ci ñun? Mu ne ki du yërëm sun ndaw ñi te du wekk sun mag ñi. Nga xam ne Sëñ Baara bari na fi mu ne nii lu am loo xam ne ci ndaw li ñàkk a wegeel rek ko waral, waaye bari na lu ndaw di dégg te waru ko woon a dégg, ñàkk ab yar a ko waral. Ndax mag ñi daan naa su ndaw su yaruwul dégg gën gi noppam, gan gi noppam, maanaam dégg loo xam ne xëy na bu yaroon du ko dégg. Waaye loolu li ma ci njëkkee indi mooy fi mu ne damay cofaat ci njàng mi doog a duggaat ci yar bi nga wax. Fi mu ne li koy njëkkee indi mooy laytaali mooy njàng mi rek. Ndax Sëñ Tuubaa wax na ne fa kullu man adima sayxan mursida fa sayxu saytaanu xay su xasada. Sëriñ bi nee na ku ñàkk sayxu bu lay jubal mooy sëriñ. Benn nga jàng ba mu àll ba ju wóor toftaloo ko, wala nga am sëriñ bu wér bu la gën a sàmm, gën laa xam, nga topp ndigalam. Sëñ bi nee na fa sayxoo saytaanu xay su xasada. Nee na sab sayx yow sab sëriñ mooy saytaanu foo jub. Sëriñ Tuubaa nag li mu wax lépp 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 nin koy amee amul fu muy wax bàyyi teggin. Ay teggin a jiitu lépp. Moo tax sëñ Mbay Jaxate sax wooy na ko. Sëñ Mbay Jaxate nee na nga xam ne sëñ Baara léeg-léeg maanaam nga ami teggin sax ñu jaawale la ak borom xam-xam. Ndax yonente bi nee na kaadal xalimu yatiman wala nabiyan. Yonente bi nee na tuuti rek aji yaru ji, aji lewet ji di am garaati yonent. Kon xam nga ne yaru baax na. Moo tax sëñ Tuubaa bi muy tagg yonente bi sax boole na ci tur yu bari yu mu koy taggee indi yoo xam ne dañ koy naw, mooy ku yaru, adibun, muy ci Muxaddamatul Amdah. Bu koy tagg am na foo xam ne daf ko fay woowe adibun, aji yaru ji waaye aji kun yar ji. Nga xam ne yonente bi daana bàkkooloo sax, daana wax ne adabani rabbi fa axsana ta'dibi, suñ borom yar na ma, rafetal sama yar. Léegi sëriñ bi it lu ci bëri da koy indi laytaay ko ay teggin. Fi mu ne xam-xam bi ñu doon wax nii, sëriñ bi nee na boo jeexaleen fànne xam-xam yépp, Sëriñ Tuubaa nee na te amooy teggin, nee na ci ñi xam kenn du la compter borom xam-xam. Kon mooy fi mu waxee ne wa kasratul ilmi bi xayri adabin jaalibatul ilal aza wa taabi. Sëriñ bi nee na sa bari xam-xam te ànd ak ay teggin, sëriñ bi nee na jaalibatul ilal aza, da lay jëmee ci lor rek. Nee na wa temps bi ak coono. Lor ji mooy fi mu ne saa soo amuti teggin, damay wax sax sëñ Baara ne ci biir waxtaan yi sax la ma dikkal, ma ne la ñàkki teggin sax day xañ a wërsëg. Ndax xam nga tax day xañ a wërsëg? Fi mu ne nii nit ki soo ñàkkee teggin, ñun ñi nga xam ne dañuy yëngu nekk ci marché yi, léeg-léeg nit day am loo xam ne bu la ko yëkkati loon sax, su doon aw 200 dina la ko ca jox. Waaye su demee ba bëgg la koo yëkkati la, xalaat ñàkk teggin goo defan wala goo waxan ku dut sa morom, danaa ah diw kay moom na bàyyi ba diw ñëw rek. Xam nga kon yow tàmbali nga sax di ñàkk wërsëg ci sa ñàkk teggin gi. Loolu it am na maanaam xissa boo xam ne bu wér la, sëñ Mor Penda moo ko nettali. Sëñ Mor Penda Dieng nekkoon na gànnaar, nee na benn bis sëriñ bi tubaab bi dafa ñëw di ko jollu mbeeru. Jollu mbeeru mooy ñi ne ci daara yi xam nañ ko, mooy lu mel ni peram sàkket dox sa digganteeg nit, bu ko defee ngay woowu turam ca kaw, nga xam ne bu la mag ñi yónni waa nga koy def, danaa la demal ba yegg fa moom, bu dee loolu dàqoo ma ko. Nee na tubaab bi di jollu mbeeru sëñ bi di ko woo ca kaw. Nee na bi mu koy woo sëñ bi ne du ko wuyu, ndax day bàyyi ba mu jege, ndax sëñ bi alxuraan lay topp, ndax yonente bi la topp, te yonente bi yàlla tereen na ko ne ko ku la jollu mbeerooti bul yëkkati sa baat, te it yéen sax bu leen waxati ci kaw ci kaw. Waaw, bu leen falaa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi, seen baat yi bu leen ko yëkkateeti sax mu gën a kawe baatu yonente bi. Keroog kooku bi mu demee bu ñu tubaab bi dafa fekk sëñ Mor Penda ne sëñ bi am ab góom, ab góom boo xam ne ci yeel bi la ko am. Nee na waaye bi ko tubaab bi woosee woowin woo mu ko wooyee nga xam ne amuti teggin, nee na sëriñ bi jóg di ko, nee na tubaab bi ne ko na la sa ñooñu yenu. Nee na sëñ bi daal di mooñ, ndax dafa daa roy yonente bi booba yeddax ko bi tabassumi, du ree ba kekku. Dégg nga sëñ Musaa Ka li muy wax naa du ree ba kekku ngir ragal boromam. Léegi sëñ bi daan na ko bu ma leen ko waxal ñu def ma ko, waaye du ma leen ko wax. Daal di wax sëñ Mor Penda nee na booba yor naa ab dokk ci sama loxo. Nee na sëñ bi mu demee wuy tubaab bi, bi muy dem daa àbb sëñ Mor Penda dokk bi di ci sukkootu, mais ne mag moo xam ne am nga 70 at di ci dëgërlu di dox. Waaye nee na bi mu eggee ba wuy tubaab bi muy ñëw daa sànni dokk bi, nee na mel ne waxambaane wu 25 at ci kàttan. Nee na bi mu dikkee daan na ko Mor Penda xanaa li ma def dina la jaaxal. Bi ñuy dem mel ni la am ngànt, bi ñuy dikk yàlla teggin nu ngànt li. Mel ni lu am ngànt mooy bi muy dox yor yat wi. Mel ni yàlla dina teggil ngànt li mooy bi mu retourné jóge ci tubaab bi yat wi mu sànni dox na ma. Mu ne ko Mor Penda de ay teggin laa la bëgg na wax, loolu la ko Sëñ Tuubaa daan na ko li nu dal de tubaab bi ni mu nu woowee tax amuti teggin. Daan na ko yàlla de amut lu bon, waaye ko amuti teggin lay niru lu bon fa moom mu teggi ko teg ko teg la ko.
Waaw, daan na ko waaye nag ku ami teggin it lu baax rek la am mu jël ko teg la ko. Kon jàngi ten sax ñàkki teggin sax day waral sax suñu borom jéppi la. Ndax ci loolu sëriñ bi def kooku loolu lim ko dale du lum lekk du lum naan, waaye ñàkki teggin la ko def la ko amee. Moo tax sëriñ bi nag wax ne nit ki doonte jeel na fànni xam-xam yëpp te amuti teggin maanaam du sotti. Waaye ay teggin sëñ Baara fi mu ne nii da lay muccal, ndax muccal gi mooy fi mu ne li sëñ Abdou Karim Mbacke wax. Sëñ Abdou Karim dafa ne ndaw de war naa bëgg saan yu bari, saan yu bari. Mais dañ ne luy saan yu bari, mu ne yàlla na ngay mag yu bari ci ndaw, nee na baax na ci ndaw. Ndax nee na fi mu ne soo jikkee mag ñi ci koñ bi ku wax ne ah diw de daa yaru, yàlla na gudd fan, ah diw de daa yaru, yàlla na ko yàlla may nangam. Nee na yàlla na nga yooyu ay saan la, nee na tey saan bu baree faaw wenn dal. Ay teggin noonu lay def ci koñ. Fi mu ne boo nekkee ci koñ bi sëñ Baara doon gone koo xam ne sax da ngaa ami teggin, ñu ci bari yàlla ni ëpp ak mucc. Te sax lu bari war nga koo xam loo xam ne boo ko xaman sag dund mën naa demee ne ci lu mag ñi fekke wala ci luñ fekk ci sa mbir, waaye fi mu ne say teggin da la koy nëbba. Waaye nag mooy li ma la waxoon ci njëlbéen nag waxtaan ne la gone nag saa bu ñàkkee teggin day dégg ngan gi noppam. Ngan gi nopp mooy loo xam ne mënan ngaa dund ba sàngoo suuf te doo ko dégg, waaye saa boo ñàkkee teggin mooy génn lu ñaaw li la xamal, teggin yi moo koy génn. Xam ne am na benn woykat bu wax ne ngas ka lii génn lu ñaaw de mooy ñàkki teggin, mooy li ñuy gasa ne lii génn lu ñaaw nee na mooy ñàkki teggin. Moo tax Sëñ Tuubaa sax wax na ci nëx ju ne, Sëñ Tuubaa wax na ci nëx ju ne ki gën a ami teggin sax, Sëñ Tuubaa nee na ki gën a ami teggin sax ci nëx ju nee na kooku du seetlu sax nit, ndax nee na bu ko seetloo sax Sëñ Tuubaa nee na mën naa gis ci moom cikk xalaat ko, te nee na loolu du ko neex. Moo tax Yonent bi ne aji am teggin ji dëgg wala aji jàmm ji dëgg mooy xam nga mu jullit la wax, waaye jullit ci ay teggin ci moo ko lal. Moo tax Yonent bi nee na jullit dëgg, kii aji jullit dëgg mooy ki nga xam ne nit ñi mucc nañ ci làmmiñam, mucc nañ ci ay loxoom, maanaam du leen wax lu ñaaw, du leen ko def. Loolu ciy teggin la dugg, ndax boo nekkee ki nit mosoo leen a wax lu ñaaw, mosoo leen ko def, yow kenn ëpp lay teggin. Moo tax Yonent bi ne al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Aji gëm dëgg mooy ki moroomi jullitam mucc ci làmmiñam, mucc ci loxoom, ay loxoom, du leen wax lu ñaaw seen ab der, waaye du jël dara lu leen di lor ci loxoom di ko def. Fi mu ne loolu sëñ Baara li ma la ci indil misaal mooy fi mu ne sëñ Tuubaa mag ñi mu yar, soo jëloon ku mel ne maam Cerno ci xam-xam wala ku mel ni sëñ Masamba, ndax sëñ Masamba li ma doon déggante tey li ma la waxoon ne la sëñ Mbàkke Buso bi mu koy woy daf ko bu ko defee ci li ma la doon wax ci sëñ Mbàkke Buso xam-xam bi mu amoon waaye teggin yi mu amoon, nga xam ne bi muy woy sëñ Masamba moom sëñ Mbàkke Buso daf ko woy ci woyinu arab bu neex woo xam ne lu xewe woo xam ne, waaye nag suñ la indilee ay tegginam moom day nëbb xam-xam bi. Moo tax léeg-léeg dama ciy wax ak nit ne leen murit li mu wut ak ñu bari mooy xam-xam bi ñëpp di xam da koy xam, surtout alxuraan ji gën a ñor wattu ko yomb na leen lool ndax Sëñ Tuubaa leen ko fàggul. Waaye fi mu ne wattu gi yëpp dañ koy teg jënd koy teggin, ndax xam nañ ne soo amee xam-xam te amooy teggin, comme li ma la waxaan ci ñi xam xamoo ci ñoom. Léegi sëñ Mbàkke Buso xoolal mi woy sëñ Masamba martial bi mu ko def bi sëñ Masamba génne àdduna, dafa ne faaxal afaadilu ahlal joodi wal karami Masamba Mbàkke kasirul ilmi wal xikami. Nee na sëñ Masamba faaxal afaadilu jeexal na ngëneel yi, ahlal juudi wal karami ñooñu waa tab ak ñooñu waa tabe moom moo leen man, moo leen gën a tabe, moo leen gën a tedd. Daan nag waaye Masamba Mbàkke kasirul ilmi wal xikami, sëñ Masamba ku bari xam-xam la, ku bari xikam la, ndax xikam ak xam-xam am na différence. Da nga dégg suñu borom wax ci alxuraan ne yu'til xikmata man yashaa wa man yu'til xikma faqad utiya xayran kasiran. Xam-xamu xikam dinañ ko jox kun ku nu neex, waaye kun ko jox xamal na jox na la yiwu bari. Xoolal moom arab yooyu mu ko tagg sëñ Mbàkke Buso, waaye nag xoolal ay tegginam, ay tegginam ci nan fi mu ne sëñ Mbàkke Buso bu daa dem ci ku tedd gi sëñ Tuubaa ciy tegginam, maanaam xam nga alxuraan nee na laa tadxulu buyuutan hattaa tasta'nisu wa tusallimu alaa ahlihaa, bu leen dugg génn kër lu da ngeen a yëglu ba waa kër ga may leen ndigal ngeen dugg. Mais sëñ Mbàkke Buso fi mu ne nii bu daa waaj a dem ci sëñ Tuubaa nii, maanaam bu yeggee alxuraan lay jàng ca kaw wala turu Yonent bi, nga xam ne sëñ bi nee na sëñ Tuubaa moo ko séddee, mu ne sëñ Mbàkke Buso de li njàng mi di bari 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 bari, sëñ Tuubaa ko séddee nee li njàng mi di bari bari bari, sëñ Tuubaa nee na teggin yee ko ëpp. Kon nag kooku fi mu ne mën na noonu nangu xam-xamam, ndax gis nga bayit yi ma la indil léegi te lu tuuti la ci mbindam yoo xam ne def na ko, ndax woy na sëñ bi ay bayit yu bari, waaye gis nga li mu wax sëñ Masamba noonu, te loolu njëlbeenu woy gee rek yeggalewu ma li ci biir.
Waaye gis nga ni muy demee ci sëñ bi teggin yi. Kon ñoom xam nañ ne xam day baax na, waaye nag it ay teggin na koy taaral. Waaw, fi mu ne sëñ Bara, li ma la ko mën a misaale mooy fi mu ne léeg-léeg nga gis ko sol baalar wala ko sol sol gu morita. Fi mu ne loolu nga defar sa jëmm ko gën, waaye loolu du mën a ñàkk ndax mooy taaral. Xam-xam it nag da nga da lay gindi, waaye teggin yi nag mooy tax ñu nangu li nga xam, mooy tax ñu nangu ne yow kat xam nga dara. Kon loolu sëñ Bara tey jii nii lu tubranke la ci ndaw ñi, lu rafet la ci ndaw ñi. Waaye nag bu njëkk mag ñi daanañ wax ne gone de bu bëggee gudd fan, loolu waxi mag la, day moyu fiir ak mbëpp, maanaam day moyu mag ñi. Moyu mag ñi ci lan? Maanaam fi mu ne sëñ Bara am na loo xam ne sax gone da ko war a bañ ndax jigu ko. Ndax fi mu ne sëñ Bara bu waxan naa la léegi ne la boo ñàkkee teggin ba mu tab yar, wërsëg wi day gàtt, waaye fan wi it bu guddee ci Yàlla la. Ndax fi mu ne koo xam ne da ngaa ne ci koñ amoo teggin, koo jub danaa xanaa du diw, mu ne waaw, mu ne ah kii waaw su nangam ma ko, waaw comme ni ñu koy waxee su boxul ma ko wala su nangam, nga xam ne day doon yoo xam ne ku bëgg nit du ko wax, wala ku bëgg nit jariñu du ko wax, wala ku bëgg nit aw fanam gudd doo ko wax. Ndax alxuraan sax wax ne seeni waajur wala taqul lahumaa uffin, bu leen leen wax uf sax. Kon boo demee ba jéggi uf di wax nit bokkul ma la, kon loolu waaw, kon loolu defe naa ñàkki teggin moo ko mën a indi. Tey sëñ Bara bari na fi ne nii boo génnee ci dëkk bi lu ci bëree bëri, xam nga nag sëñ Bara ñàkki teggin daa am ay façon, maanaam dafa am ay xeet yu bari. Ndax fi mu ne am na ci waxin, ndax léeg-léeg nga dégg nit wax ñu ne ëy ko wax loolu, ndax booba waxul wax ju tegginu. Waaye léeg-léeg nit jëf, nit ñëw ne ku jëf lii, waaye léeg-léeg nit sol col goo xam ne da lay romb, yooyu yëpp ci xeeti ñàkki teggin la. Nga xam ne maanaam sëñ Bara nit ki yow da ngay toll foo xam ne même sax su la sa kilifa yarul sax war ngaa toll foo xam ne war ngaa bëgg lu baax ni nit ñi, te xam ne lu baax daal mooy jariñ nit ki fii, mooy jariñ nit ki fee. Waaw, kon sëñ Bara daal ay teggin moom dana tax a mucc daal. Waaw, ci gàttal tey ki ko am moo gënu demin ki ko amut. Kon daal ay teggin nga ko sëñ Bara ci ab tënk rek.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Xaadim, ni nga ko waxee matal la ne sëkk, ndax ay teggin moom day loo xam ne ni ko Sëriñ Tuubaa waxee ginnaaw bi mag ñi sàkku si moom ak xasida goo xam ne lépp day làmb ak teggin, da leen wax ne is kullu man bi xayrihi raamantiba fa innahu yuhramu fawzal mantiba wa huwa fi daarin xayru kanzi wa xayru maxtasi bii du xanzi, ndax li annahu munawwaral jinaani kama yuqarribu ilal jinaani, waaye wa yujibu marxan lalal jiraani kama yuba'idu ani niiraani. Waaw, moo tax nag moom it bi mu xamee lool nag, bi mu xamee njëriñ bu mag googu nag, moo tax mu leen ne fa xumtu musri ilal jawaabi wa artaji ma sawaabi. Nga xam ne mi ngi leen wax naan maanaam mi ngi leen wax naa leen maanaam na ngeen xam ne teggin daal mooy gën gi trésor, maanaam lu nit ki di sàkku di ko am teggin moo si gën. Te lépp lu nit di teddee maanaam tedd nga gu mu mën di doon am teggin moo ko gën. Waaw, ndax teggin dafay leeral sa xol, di la jigeel aljana. Waaw, li ngay wax léegi maanaam day waral it tagg si dëkkandoo yi ak si maas boo romee ñu ne ah diw de nu mu yoroo. Waaw, nga xam ne it maanaam ni ñu lay taggee it noonu la lay soreelee sawara.
Moom sax maanaam wax na ko sax moom sëñ Tuubaa ne li nga xam ne sax denc na ko muy trésor am moom sëñ bi nee na mooy xam-xam ak addis ak ab yar. Kanzi kitaabu wal xadiisu wal adab laa jamu fiddatu wala jamu zahab. Nga xam ne gën moom dem na ba sax moom boole ko ci ay maqaamam, boole ko ci yim naw. Kon ci ñëpp la baax. Waaw, ci ñëpp la baax.
Ci ñëpp la baax, ndax xëy na dinañ si nettali benn xisa boo xam ne dafa am sëñ bi dafa toog ak mag ñi, am tutànk bu mu yónni na ko demal nga wóol ma diw. Tutànk bu jóg daal di fëlëx suuf si di daw. Sëñ bi ne ko déet kaay, mu ne ko boo toggee teg mbooloo booy jóg da ngay jóg ndànk ba fëgg suuf si ba mu wàcc nga soog a dem. Ndaw dina ko waa baax na, dégg naa ko. Daal di dem, daal di daw dem woo mag ma, nga xam ne dafa dem rek ne ko kaay wuy sëñ bi. Nga xam ne daanaka dafa wëlbati ko di daw, nga xam ne mag ba daanaka mënut a dox, waaye ma ngay waaxu waaxu yoo xam ne daanaka bi mu toogee si kanam sëñ bi sax xawtu déggu li sëñ bi di wax ndax xëxët. Sëñ bi ne ko lii nag, mu ne ko mag ba nettali ko li gën a def. Sëñ bi ne ko buñ la wootee mag da ngay topp si ginnaawam di ko wan yoon ba mu àgg, waaye doo jiitu di daw mu topp sa ginnaaw di waaxu. Mu ne ko tuub nañ ko mbàggee, mu ne ko déet, tuub gu bëri ñàkk a def bàkkaar ko gën. Waaw, ndax tuub gu bëri ñàkk a def bàkkaar. Kon xëy na maanaam li ñuy tere it xëy na jëm ko bàyyi day mel ni moom moo gën, waaye li si ëpp day mel ni ci rôle yi ci waajur wi la. Waaw, day mel ni waajur tamit am nañ ci responsabilité, ndax nit ki bu dee yaruwut ci bu muy ndaw, maanaam bu dee ay waajuram yaruñu leen, kon kooku it bu amee njaboot it duñ yaru.
Waaw, kon it day mel ni maam ca boobu la, ndax kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an ra'iyyatihi la Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam wax, kilifa gu nekk sàmm nga. Bu dee it kilifa gi moom yaruwut, ndaw li it doom ji it du mën a yaru, ndax maam nit ki moom li nga am rek ngay joxe. Kon it day mel ni waajur yi am nañ si responsabilité bu mag a mag a mag a mag.
Waaw sëñ Bara, li nga wax sax loolu mooy li wér, ndax li nga wax nii léegi sëñ Tuubaa mi ngi ko wax ci Nahju, nga xam ne Nahju ay teggin rek la ci jàngale. Waaye wax na ci Nahju sax ne Seydina Ali wax na ne wala tusaahib axaa jahlin iyaaka wa iyaahu. Seydina Ali nee na bul ànd ak ku xamul dara, mooy kun yarul rek. Ndax nee na boo ko àndee rek nee na du baax. Seydina Ali nee na wattul sa bopp ci moom te wattu ko, maanaam bul ànd ak moom. Fi mu ne Sëñ Bara teggin yooyu sax laata ma ñëwaat ci laaj boobu noonu, am na ci koo xam ne mag moo xam ne keroog bi mu ñëwee ci Sëñ Tuubaa loolu la ko sëñ bi seexale, ndax moom teggin rek la jëflanteeg sëñ bi, ci la ko sëñ bi seexale. Xam nga sëñ bi lu ci bari wax nañ ko ne bindul fenn baatub seex, waxul kenn seexal naa la, waaye saay bu la yeewoo waan ne la beral daara rek, booba liñ lay toppee nee na ci yow tey ak mbaax day ne ci yow, nga mën koo def ci nit, yow it mën koo sax, mën koo dëkkoo. Ndax li sëñ Muudu Aminta Fall waxaan ne li tax tere ak digle jafe, bala ngay digle da nga caa war a làggal say cër ba doo ko mën a ba, bala ngay tere da nga caa war a moytul say cër ba doo ko mën a defati, doog a digle doog a tere. Kooku nag sëriñ bi daawul wax kenn seex na la, waaye li muy def da koy def ba doo mën a defati ab safaan. Léegi nag kooku dafa ñëw ci Sëñ Tuubaa, bi mu ñëwee ci teggi nii la amee li mam, ndax daa ñëw ab diir rek toog ci sëñ bi, mu toogee na si rek ñu dégg ay yuuxu. Nee na sëñ bi ne ana loolu lu mu ci saasi rek, mu ne ko Mbàkke de buñ ci amee ndigal gëstul la ko. Nee na sëñ bi ne ko am ngeen ko ci. Mu daal dem ab diir dikk, bi mu dikkee ni mu waxee ay teggin mënut a weesu lool. Daa dikk sëñ bi ne ko ala loo waraloon coow li, fekk ay yuuxu la. Mu ne ko Mbàkke de daa am ab taalibe. Léegi mag moom bi mu ñëwee ci sëriñ bi, li ma la waxee léegi ci teggin la amee li ma am, ndax daa ñëw toog rek ba sëñ bi dalal ko. Sëñ bi jëkk ba mu yàgg dégg coow, maanaam lu mel ni ay yuuxu, daa di laaj ne ala lu waral lool. Mu ne ko Mbàkke de buñ ci amee ndigal dem gëstul la ko. Sëñ bi ne ko am ngeen ko ci. Mu dem ab diir bu yàgg daal di ñëwaat, daan ne sëñ bi de, sëñ bi ne ko coow loolu ana lu ko waraloon. Mu ne ko Mbàkke de daa am ab taalibe bu sun borom am lu mu joxoon. Nee na nag xam naa moromam taalibeem xeme man loola doon ko fàggu, maanaam lim ko jox mooy aw fas. Nee na kooku fasu wajan bu baax la amoon, aw wajan mooy fasu jigéen. Nee na mu ne ko Mbàkke de daa am lu sun borom joxoon ab taalibe, am beneen jaam bu ko doon fàggu. Fàggu mooy sàcc, da ko doon sàcc. Daan na ko waaye fàggu gam ko doon fàggu mooy sàcc gam ko doon sàcc. Daan na ko Mbàkke ca la ko borom yëgee, mooy ki moom fase. Daan na waaye bu mu ko yëgee nag da doon jàppanteeg moom, maanaam da ko doon dóor la bëgg a wax. Daan na jàppante gi mu doon jàppanteeg moom de Mbàkke ca la coow loolee bàyyi ko. Nee na Sëñ Tuubaa ne ko hëkkaza, maanaam sikku, nee na sëñ bi da koo seexal. Nga xam ne loolu sax am na firnde ci sëñ Faa Jama nag, ndax sëñ Faa Jama ñang dafa mënal alxuraan ak sëñ ma ñaaw silla. Sëñ ma ñaaw silla moo jur waajuru sëñ Abdou Akim, soxna sëñ Basiru la woon. Moom la sëñ Musaa Ka di wax sëñ Matar, sëñ ma ñaaw silla kaang fóore mu siiw ma. Keroog bi ma ànd ak sëñ Faa Jama ñang ñëw ci sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa dina Faa Jama ana noo def ak téere bi alxuraan na koy wax, ndax da koo mokkal. Dégg naa ñu ne mën nga koo jëw lool, maanaam tare mën nga koo tare, jëw ko mooy tudd ko fu mu nekkut. Sëñ Faa Jama ni mu ko tontoo rek la ko sëñ bi waxee ne ko Faa Jama de man nga alxuraan, ndax sëñ Faa Jama ñang dana ko ah Mbàkke de ñi ko man seede nañ ne man naa ko. Mu ne ko Faa Jama man gi sikkuwut ndax teggin yi nga ko waxee. Kon kooka it tarewut, waaye ay tegginam moo indi confirmation bu wane ne moom mën na téere bi. Kon nag ay teggin mooy caabi yi bépp bunt. Li Seex Faal waxam ne ndigal mooy caabi yi bépp bunt, waaye ndigal mi ngi ciy teggin rek, ndax boo amuti teggin duñ la digal ba nga def. Waaye nag soo amee teggin ci la jëfe ndigal nekk, ci la am lu baax nekk, ci la lépp nekk. Sëriñ Tuubaa sax wax na ci Nahju sax ne aji am teggin ji nee na nit dina ko romb sax, sëriñ bi nee na ŋàññ ko wala wax ko dara, nee na mun a keede waxuma ay subb ni keede ŋàññ ma, nee na ngir rafeti rafeti teggin. Waaw, nga xam ne nee na léeg-léeg nga romb nit mu wax la dara sax, nee na nga ne kii waxuma ngir teggini. Waaye léegi sëñ Baara li nga wax ci laay doog a dikk, dama doon yeggale foofu ci teggini muy ab tënk rek ci waajur yi. Ndax fi mu ne sëñ Baara li nga wax léegi addis la bu wér, yonente bi ko wax. Yonente bi nee na yéen ñëpp ci ñi ngeen jiite ay sàmm ngeen ci ñoom, kullukum raa'i wa kullukum mas'uulun an ra'iyyati. Yonente bi yéen nee na yéen ñëpp ay sàmm ngeen, te sàmm bu ne
Ëllëg dañ koy taxawal laaj ko lam doon sàmm. Te ku ci nekk bu lay suñu borom taxawal yaa ngi moom ay nekk. Li sëñ Abdoulaye wax ne ëllëg yomal xayam Yàlla dina wéet ak kenn ku nekk am yaakaar na Yàlla moom dong la bind ngir yàgg mi yàgg ak moom. Moo tax nag aji sàmm ji nag ëllëg dañ koy laaj ni muy sàmm. Moo tax sëñ Bay Jaxate sax am na nu mu ko indi woon, waxaan na yow min joxoo yat te nga yor ak jur di sàmm rek, bul dugg tool jàmbur, bul damm gàncaxuk jàmbur. Boo ko dammee mbaa nga lekk ko mbaa nga ruudal ko, su la ko baalul ëllëg di nga ko fay, na nga ko ba xel. Maanaam li mu bëgg a foofu mooy nit koo xam ne da ngaa jiite ay nit, nga xam ne tey jii nii mën nañ ko wax sama responsabilité ci ñëpp, waaye mën nañ ko wax li gën a leer mooy waajur wi. Fi mu ne sëñ Baara am na lu ci bari loo xam ne saa bu ko waajur defee rek, maanaam moom moo jox doomam aw yoon woo xam ne mooy yoonu defar lu la neex, ndax waxu ko waaye da koo jëf. Ndax fi mu ne sëñ Baara saa boo amee sa doom mu def leen rek nga ne mënulu ma ko dara wala loo def sa bopp, su boobaa du tax mu wàcc la. Lii tax mu wàcc la mooy saa bu solee lu gàtt nga woo ko ci jigéen mu ñëw nga ne ko ah lii kat daganut baaxut te ab jullit kat du sol lii. Bu ko defee sëñ Baara yow foofu seq nga ci benn dégg boo xam ne war nga ko ne bëggoo ko, kon foofu yow yaa ngi tàmbali di wàccoog moom. Léeg-léegi sa doom ñu góor sëñ Baara sol tubéy joo xam ne jigéen a ko war na sol, góor sol ko, nga woo ko ba mu ñëw nga ne ko yow kat góor nga waroo def lii, wax ak moom yenn wax yi. Bu ko defee day baloo. Ndax am na mel ne mag mu baax ne gone, benn borom xam-xam nee na gone ñetti étape la am ak ñetti yaruwaay. Nee na gone benn étape bi da ngay wax ak moom, bi ci des nga naxtaan ko, bi ci des nga duma ko. Nee na bi ngay wax ak moom mooy bi nga koy naxtaan mooy nee na bu njëkk bi, nee na bu njëkk bi da nga koy duma. Nee na ndax gone xamut Yàlla, yar la xam. Bu njëkk bi léeg-léeg gone fi mu ne gone gu ndaw guy jàng dox dikk nga jox ko lu mel ni café wala dara mu tuur ko fii, fi mu ne ndeyam mën na koo dóor ku ne naa yow gone gi bu ko dóor nangam, waaye fi mu ne li muy doon doon gone loolu mu ko dóor doo gis mu defaat ko. Kon foofu gone gi xamul Yàlla, yar la xam. Waaye day demaat beneen étape boo xam ne comme ci ñun ñii lay toll, nga xam ne fi mu ne nii donte ay ndaw lan waaye ay mag lan fi wet, ndax xam nan lu baax xam nan lu bon. Su boobaa da nga koy woo mu ñëw, mu deuxième étape bi di ko yedd di wax ak moom. Maanaam bu ko defee limal ko ñoo xam ne ndax nit ku baax sëñ Baara day amee nawle. Bu ko defee Sëñ Tuubaa nee nit du rus day jomb, bu ko defee mu jomb, ndax Sëñ Tuubaa nee na ku rus ñi ngay rus buñ fàddoo nga def la nga doon rus, waaye ku jomb ñi ngay ku jomb foo wéet ak Yàlla jomb ngaa def loolu. Moo tax Sëñ Tuubaa nee na rus jomb ko gën, ndax fi mu ne saa boo rusee def dara rek ki nga doon rusee saa bu jàllee nga def loola, waaye saa boo jombee def dara sa diggante ak sa borom ngay xool. Bu ko defee booba nag da nga koy wóor deuxième étape boobu ma la wax, naka xanaa jomboo def nangam, xoolal sa nawle yi, xoolal nangam, boobu da nga koy yedd. Boobu mooy deuxième étape bi, ndax bu njëkk bi waxal naa la da nga koy dóor, waaye ñaar bi da nga koy yedd. Léegi nag su demee ba doon magum jëmm nag, bu boobaa ne dana da nga koy waar, maanaam ndax foofa ñaar yi yëpp dalaa romb, ndax dóoran nga ko ca njëlbeen nga fajut dara, yeddan nga ko it waaye mel na ni dégg ko, waaye ci bu mujj bi nag da nga koy waar. Waar mooy da nga koy xupp ci ku def lu Yàlla buggut, bu la yërëmut li la ciy fekk. Ndax Sëñ Tuubaa wax na ci midaad yi ni yonent bi ñaari position yooyu la taxawoon, mooy xuppe ak bégle, mooy rasulun karimun laa yubaaha mukarramu basirun nasirun min ubbi nafqi wa durri. Ab yonent la boo xam ne laa yubaaha mukarramu, du puukare woo yonent gi rek naa maa leen gën, waaye nag basirun wa nasirun, aji xuppe la aji bégle la, min ubbi nafqi wa durri, ci ku nar a ne ci lor mu xupp la ëllëg ci mbugal Yàlla yi boo ko bawut, ci ku ne lu baax mu bégle la àjjana soo ko bawut ci li ngay jëm. Boobaa nag xupp gi mooy ah li ngay def nii de diw mi ko doon def amut ak mujj, ah li ngay def nii de ku koy def bu ko bawut Yàlla nee na. Su boobaa nag moom xam nga sëñ Baara ndimbal day am, nit day nar a am ndimbal, waaye su boobaa nag it yow fi mu ne ñun li ñu doon wax muy àq ji ak sàmm gi la war, yow def nga li nga man. Léegi nag su boobaa am na leneen lu koy yar, ndax Sëñ Tuubaa waxaan na ne ku yaree du ko faaw mu yaru. Sëñ Tuubaa nee na ku yaree du ko, nee na bu dee dikkee di nga yaru. Sëñ bi ne bu la dee yarut, nee na bàmmeel dina la yar, nee na bu la bàmmeel yarut sawara yar la, te sawara kum yar nga yaru, moom la Sëñ Tuubaa wax. Kon nag bu ko defee boo mujjee ci bu mujj boobu muy waare xupp ko mu të, su boobaa li koy yar ma nga ca kanam. Te yaakaar naa loolu ku ko xam doo ko wax, ndax Sëñ Tuubaa mag ñi am na kenn kuy mos a wax ne Mbàkke de nangam ba ma ko naree def Dem sawara. Sëñ Tuubaa ne ko tudd nga foo xamut de. Sawara mu ne ko tudd nga foo xamut. Kon nag defe naa ne foofu kun ko misaal rek ak li nga ne boo ko bawut war xalaat nga ne war nga faa mën a jëm. Kon sëñ Baara, boo amee xel da nga koy ba, ndax alxuraan nag saa booy wax ulil albaab lay wax, yéen ñi am xel ñooñu lay wax. Kon nag waajur wu nekk da nga am responsabilité bu rëy ci sa njaboot. Te it sëñ Baara, gis nga fi mu ne sama waajur góor moom ko wax, mu ne ma nit ki de booy dund sa waajur jàngalu la, nee na sa waajur yow la ko def, waaye nee na bu dee boppam la ko def, ndax kenn du ko ñaanal. Fi ne boo déggee yonent bi ne doomu aadama bu faatoo yëpp dagg na ba mu des ñett, ñett yooyu doom ji mu yar a tax, ndax daa jëleen responsabilité bi ba mu mat. Yonent bi nee na iza maata ibnu aadama inqata amaluhu. Yonent bi nee na doomu aadama bu faatoo jëfam yëpp dagg na ila salaasa, ba mu des ñett. Ñu ne ko bana? Mu ne saddaxatu jaariya, lu mel ni teen boo xam ne da koo gasan ba ko fi, wala yoonum xàllan, wala garab gum jëmbatoon nit ñi di ci kerlu. Ñu ne ko bana? Mu ne aw ilmun yuntafa'u bi, wala xam-xam bu mu jàngale nit, kooku di ca jàngal ay nit, rawatina boobu diine ñiñ ñooña di ca jariñu. Ñu ne bana? Mu ne aw waladu saalih yad'u lahu, wala doom ju baax jum yaroon ci diine mu koy ñaanal. Doom jooju nag boo jëlu sa responsabilité du la ñaanal. Te Sëñ Baara moo waxuma la sax teggin yeeg yooyu, waaye loolu rek jar na waajur jël responsabilité ci doomam. Ndax fi mu ne Sëñ Tuubaa nee na ñi faatu ba ne ci bàmmeel, boo leen leen pëkk-pëkk ne leen jóg leen, bu ñu jógee boo ne leen ana lu ngeen bëgg, danaa la delloo àdduna. Nga ne leen ana lu ngeen fay def, ñu ne jaamu Yàlla bu doon as diir. Ñooñ nag ñi soxla ndimbal la koy def. Ku fi ba doom nag joo yaran teg ko ci lislaam ji nga xam ne yar sa doom baax na. Ci Masaalikul Jinaan la ko wax: wa arghabul ashyaa lil amwaati ruddun ila dunya ma al xayaati wala soyatan faqat li yaxlamu salatan tan fo min xafalo. Kon loolu rek jar na nit ki yar doomam. Kon sëñ Baara, te it foofa fi mu ne li yonent bi wax, yonent bi ne na aji faatu ji dafa mel ni ko lab ci dex, nee na mool rek lay soxla. Mais it ki faatu noonu la mel, ku ko ñaanal rek lay soxla. Waaye nag sëñ Baara, boo fi bàyyee koo xam ne yaroo ko, jëlewul ay responsabilité ci moom, nga ne mënalu ma ko dara, soo faatoo du la mënal dara rek. Waaw, du la mënal dara rek. Bu ko defee tey dara gën a doon, dara gën a ñàkk solo ci àdduna di jullit ba fi sa doom mu war laa mën a ñaanal ba nga xettali ko, am xelam du dem ci yow sax. Te loolu nag du lu doom ji def foofu, du ma yedd doom ji, yaa ko ji. Kon nag bu ko defee waajur xam ne dafa am responsabilité bu mag ci doomam. Te it waajur yi ci boppam nag léeg-léeg it day mel ni maanaam seeni xel day xaw a des, ndax nit ku nekk war ngaa bëgg sa doom bokk ci ñi gën, war ngaa bëgg sa doom bokk ci ñi ñuy tiitaroo, war ngaa bëgg sa doom bokk ci ñuy sagoo, war ngaa bëgg sa doom bokk ci ñiy jariñ société bi. Te loolu waaw, ku nekk sëñ Baara di nga bëgg sa doom fu ñuy tudde ko baax ñu tudd ko fa, lu ñuy def ci lu baax nëg ko wala ñu bàyyi ko ci xel. Loolu nag sëñ Baara, képp ku naa sa doom mënulu ma la dara, doo ko am. Te it maanaam fi mu ne nii lu yàq lu bari cosaan li mi ngi bàyyi ko ci waajur yi. Ndax fi mu ne sëñ Baara amul kenn koy gis, muy ko góor ki muy ko jigéen ki, mel wenn melokaan wi te génnewul ci kër. Te it amul kenn koy gis te amul kilifa. Kilifa googu nag moo war a taxaw def kem kàttanam ci doomam. Sëñ Bay Jaxate wax na ko, maanaam nit ki soo ko bëggee dimbali da nga koy yar. Sëñ Bay Jaxate nee na am na waaw fi mu njëkk a wax sax ci ndigal la njëkk a wax laata may wax ab yar, ndax dafa wax ne lu dul ndigal amul njariñ. Xam ne kat ab sëriñ ju bëgg nit bu fam njariñ jokko te topp ndigalam. Daana nag kem loo defal sab sëriñ am na toll ci njariñ, loo defalu sab sëriñ boo ko bëggee doo ko am. Daa di mel ni nag ku teg sëñ bi ci waxin daal di indi Yàlla ak yaru, daal ne kee yor yëfam nga yor seef mooy sun borom. Fi ne boo bëggee ci yëfam nag ba noppi nag làq sa yëf di laaj yëfam, yaa gën a dof ne kon sa xel du ko xalaat. Làq yëfam mooy fi mu ne yow yaa ngi yor sa doom joo xam ne war nga koo yar waaye yoroo ko. Fi mu ne am na koo xam ne maa ngi ci doon waxtaan ak moom barki démb, ma ne ko boo déggee suñu borom ne innamal amwaalukum wal awlaadukum fitna wallaahu indahu ajrun asiim, seen doom yeeg seen alal yi fitna la, fay ko màgg mi ngi ci Yàlla. Ma ne ko ñooñu suñu borom ñi muy wax mooy ñu yarut seen ak njaboot. Fi mu ne sëñ Baara, boo njaboot boo ko yarul da lay dëkkal ci fitna. Kenn daa jàngal léegi tama la doon wax ci wàllum ki jàng ki jàngut, dafa daa wax ne ki noppal gone mooy ki ko yar. Xam nga sëñ Souhaïbou bu Mbàkke wax na ne mos naa am ñu dem daaraam gis ñu jéng ñu bari, ñu dem signalé ko gouvernement bi, ñu yebal ndaw ñu dikk. Bi ndikkee mu laaj leen luy seeni tànk, ñu ne ko maanaam dañoo bëgg nga bali. Sëñ Souhaïbou bu ne leen damaa xam ne def leen ko léegi moo gën a noppale, ndax buñ màggee sonal leen. Daan na ko jéng ko ci bi muy ndaw moo gën nga jéng ko ci bi muy mag.
Fi mu ne gone gi boo ko yorut ci mag rek, ci ndaw rek, su màggee sonal la. Gis naa benn borom xam-xam fu mu bind, mu ne tabaxi kaso loolu, nee na loolu du solution. Xam nga saa yi bu ne ñu yokk kaso yi, saa yi bu ne ñu dégg dégâts, waaye nee na loolu du kaso yi, nee na loolu du pexe. Nee na liy pexe day solution mooy nga njëkk ci nit ki yar ko. Nee na fi mu ne ni kaso yi bare, nee na nani daara yi bare, nee na bu yàggee nit ñi duñ amati aw yoon ci kaso. Ndax ñaata yoon ngay dem ci kaso wala fa ñuy àttee, fekk koo xam ne saa yi boo ko xoolee su waxee rek nga xam ne doonte mag la, ba ci ndaje yi li ma lay wax léeg-léeg da ngay daje koo xam ne da nga xam ne kii daal donte day nekk mag sax, waaye da nga xam ne ku sàggan la. Te loolu li koy waral mooy waajur ñàkk a taxaw ci doomam taxawaay bi ci war. Nit ku nekk boo amee sa doom da nga cee war a taxaw bu baax ci xamal ko waaye ci yar ko. Ndax fi mu ne nag sëñ Baara, mbedd mi ku nekk ci nekk, ku ne ngay dajal ci mbedd mi. Am na ñoo xam ne fi mu ne li nga am am nañ ci junni. Boo defee naka su dul noonu, nu woon la naka su dul noonu rek. Waaw, ñaata yoon ngay jóge ci nit wala nga jóge nangam ñëw, bu ko defee ñu ne nangama ko dal, ñu ne ah kooku kay xaman naa ko, ndax yaayam wala baayam du ko wax dara, lu mu def rek neex na leen. Léegi lu mu def neex na leen, bis na def lu ko naqare. Am na foofu laay daaneel koo xam ne benn xisa koo xam ne bi màggee dafay yedd waajur mu jigéen, ndax dafa yoroon banti salaan yi, booba gone la, at yi bariwul. Nee na muy focc bant yi, nee na bi muy fo maamam ji jur yaayam nangu ko. Nee na yaay ji mer jëlaat bant bi jox ko, ne ko ba ko day fo gone la. Nee na gone gi di fo ba bantab salaan bi mu def ko ci bët bi, bët bi yàqu. Nee ba màgg, nee na mu jëkk ba mu yàgg woo yaay ji mu ñëw, mu ne ko sama bët bi lu ma ko def. Nee na yaay ji ne ko bis la daa am bis nga yor bantab salaan di jooy, sama am nangu ko, ma jël ko ngir nga ba sa jooy bëgg lu la neex. Mu ne yaay ji nga nangu woon ko ma jooy de te am bët moo ma gën a leen nga ba ko te ma ñàkk bët nii. Kon kooku xam nga moom tàmbali naa yedd waajuram sax te demagut fa leen Yàlla laaje. Ndax loolu dëgg la, léeg-léeg nga defe ne da ngay jariñ sa doom waaye da nga koy lor, ndax nit ki saa boo ko bàyyee ci li ko neex rek su màggee dëkk ci li la naqari. Kon sëñ Baara loolu daal lan mën a wax ci waajur yi, bu ko defee ñu bàyyiwaat xel bu baax, jëlaat seen responsabilité, xam ne tamit yu bari yu baree bari bunt bi mooy ci ñoom. Nit nag mënoo koo yilif ba pare ne mënulu ma ko dara, dem ci ba sa kàttan jeex rek. Te it am na ñoo xam ne maanaam baat boobu moo leen di poussé ñu gën a ñeme ci leen nekk, ndax xëy na xaw nan dinañ xaw a ragal sax wala dina xaw a bàyyi xel, waaye bu ne toq seenam nopp mënulu ma la dara rek. Kon fi mu ne dañuy gën a amu fit, donte nit ki mënuloo ko dara sax waroo ko wax mu koy dégg. Waaw, ndax yooyu day yokk yu bari, te it àndandoo yi da ciy am solo. Ndax gis nga Sëñ Tuubaa bi muy bind alayka yaa Muxtaar, du dénk Muxtaar, bi muy wax yi yàq limaale na ci àndandoo yi, mooy fi mu naa ko walaatu saahib xayra man yursiduka wa naa i kulla saahibun yuhlikuka. Yow Muxtaar bul ànd ak koo xam ne dalay alak, soril bépp xarit boo xam ne du la jubal, du la juma, du la jube, du la jëm waaw ci njub. Sëñ Tuubaa wax na ko ci nëju sax, ndax it léeg-léeg it waajur yar doomam mu génn am àndandoo. Moo tax it àndandoo it day jar yow nga koy gëstu, yow waajur yi ci yar bi la, ci ñi muy àndal. Ndax it ci biir naaju am na fu ci Sëñ Tuubaa wax ne nit ki moom bu ko laaj jikkoom, xoolal ki muy àndal jikko jooja lay am. Innal mu xaarana bel mu xaarani yahtadi, kii ànd ki muy àndal rek ñoo yem, ndax ñoo tax ñu mën a ànd. Kon sëñ Baara loolu rek lañ ci doon kii.
Jërëjëf sëñ Xaadim, am nañ mbégte bu yaatu lool ci waxtaan wi, ndax bëri na njëriñ yi fi génn, mu tegu ci xam-xam, tegu ci yar, tegu ci teggin. Waaw, kon it xëy na ndaw li it bëri na niñ ko tënkee ci yoonu ndaw, xëy na yoon wi moom kon daanaka leer na ba noppi. Bi ci jiitu mooy xam ak njub. Waaw, xam-xam mënul ñàkk ci ndaw, waaye njubut mënul ñàkk ci ndaw, teggin itamit mënul ñàkk ci ndaw, ndax mooy tax ku la gis jox la cër. Waaw, waajur yi tamit liñ ci wax xëy na nañ bañ a dégager seen responsabilité. Waaw, ndax koo jur bi muy xale dem ba nekk mag nga ne mënulu ma ko dara, amaana dèjà yaa ngi koy commencé wax naa ko defalu la neex. Waaw, defalu la neex. Kon xëy na foofu moom la xale di tàmbalee yàqoo. Waaw, kenn mënulu ma dara, faalewu ma kenn. Waaw, li wolof Njaay di wax naan boo amee fu la yëkkati sa benn loxo ne faalewu ma kenn, yëkkati ba sa des na kenn faalewu ma. Kon dañuy bàyyi nga tàggu mbokki taalibe yi, di la feeñal suñu mbégte bu baax a baax a baax ci daje bi ak yitte gin si def, wax dëgg Yàlla. Bismillah.
Waaw, jërëjëf sëñ Baara. Kon bu ko defee comme li nga wax foofu sax,
Maanaam mënulu ma ko dara. Sëñ Tuubaa wax na ci naaju. Sëñ Tuubaa ne ku ngeen gis fu mu ne lu ma neex def, sëñ bi nee na bés dina am mu dajeeg lu ko soof. Man faala maa shaa laqiya maa shaa. Kuy def lu la neex nga def rek, di nga dajeeg loo xam ne it dana la métti. Moo tax Yonent bi sax daf ko wax ne albirru laa yabra, maanaam dafa jël point yëpp teg wax li nga ciy amee. Ne la nag jëlee sa responsabilité, xoolal. Nee na albirru ak mbaax moom laa yablaa, du ràpp. Boo ko defee ba keroog ñuy lem dënd bi, Yàlla bind na ko. Wasan bu laa yen saa bàkkaar, boo ko defee ba keroog ñuy lem dënd bi, Yàlla du ko fàtte. Adduyaanu laa yamut, doo mos a dégg mukk Yàlla dee na. Kon nag ixmal ma sitta, seetal la neex rek nga def ko, kamaatu dinu daani li nga jëf rek lan lay fay. Kon nag fi mu ne boo demee ba taxaw it ne faalewuma kenn it, teg nañ ci sa kanam loo xam ne it kenn faalew la. Waaw, kenn faalew la. Kon sëñ Bara, bu ko defee ñu yow tamit ñu lay jaajëfal, ndax it wax dëgg Yàlla yow it ndaw nga loo xam ne Sëñ Tuubaa rek la ñor. Te it nag lii baax na, ndax maanaam docc lu baax moo gën docc leneen. Ndax fi mu ne Sénégal bëgg nañ ñu ci bari koy wax ak mbaax, waaye bëgguñu ku koy jëf. Lii misaal bi mooy bëgg nañ nga naa Sëñ Tuubaa nii, bëgg nañ, waaye boo tàmbalee di sol say baalaat, yor say xasida, yem ci li nga war a di jàng alxuraan, foo aw ñu bari da naa dafa soof. Liñ bëgg daal nga leen koy wax, mais bu ko jëf. Te it wax ji rek du doy. Fi mu ne jëf gi moom mooy confirmé. Waaye lii li tax mu am solo mooy maanaam léeg-léeg nga dégg it gaa yi di ñu tooñ, ñu mel ni ñun ne ñii dañoo dooj wala dañuy seex seexlu. Waaye am na lu maam Serap Fall wax. Maam Serap Fall nee na baax baax lu ba baax moo gën bon bon lu ba bon. Moo tax am na ku mos a dikk ci sëñ bi ne ko: "Mbàkke de, da nga maa war a seexal." Nee na sëñ bi muñ ne ko: "Luy seex?" Mu ne ko: "Man ne damaa bari wax di wax rek, waaye xaw ma ko." Sëñ Tuubaa ne ko: "Xanaa xamu ne képp ku seexlu lu bon ku ne ab seex nga?" Nee na keroog maam Serap Fall dañoo ñokket jóg daan ne seex seexlu sax da baax na, ndax bu yàggee nga seexlu lu bon. Ndax fi mu ne sëñ Baara, boo nekkee ci lii wala man ma nekk ci lii, fi mu ne bu yàggee di nga rusati nit ñi ci yenn yi. Bu yàggee nga rus Yàlla. Su yàggee it Yàlla moom boo ko rusee rek mu rus la. Boo ko rusee mooy da ngay moytu li muy def, li muy tere. Waaye li muy fi mu ne ay teggin sax maanaam da lay muccal. Li ma la waxoon ne la nab na bi ci lu baax baax na, ndax Seex Faal nee na seex seexlu de baax na, bu yàggee nga seexlu lu bon. Dafa am ko mos a ñëw ci sëñ bi ne ko: "Mbàkke, dafa am lu ma bëgg, am lu ma digal, am lu ma tere, am lu ma ragal." Sëñ bi tomb ñeenti tomb, ne ko baamtu ko. Ne ko dafa am lu ma bëgg, am lu ma digal, am lu ma tere, am lu ma ragal. Sëñ bi ne ko loolu saafara saa ngi. Daan ne ko li nga bëgg, liñ la digal, soo ko defee am li nga bëgg, liñ la tere it boo ko bàyyee mucc ci li nga ragal. Kon saa boo rafetalee rek li nga bëgg da nga koy am. Loolu misaal mi yomb na. Fi ne boo jëlee àdduna teg ko sa digg sa borom, li ngay dàq doo ko jot, doo am Yàlla. Waaye bu la Yàlla gënee ñor, da lay tàggatal ñeneen ñu la koy indil ci bi xayri kat di lu dul coono. Parce que Sëñ Tuubaa wax na ko, Sëñ Tuubaa nee na li tax ñëpp ñëw ñàkk sa ko ci man mooy nit ñi dama leen a ba jublu Yàlla, ma yeggee ci Yàlla mu jox ma njariñi nit ñi, fegal ma lori nit ñi. Taraktu naasa wa maa fi aydi naas ila rabbi naas, wala maa wasala ila rabbi naas axtaani naf anaas wa kafaani dura naas. Kon loolu lépp Sëñ Baara jàng meeg teggin yi ñu waxan ak waajur moo tënkaat loolu lépp. Munoo am lële, munoo am lee te defoo lii. Mooy yarunu la, jàngalunu la, munoo koo am. Kon yooyu yu ci bari bu ko defee kilifaay diine yeeg ñi nga gis ci réew mi ñëpp ñun naw seeni waajur bu leen mënalul leen dara duñ jiite nii wala duñ mel nii. Waaye maanaam sonn goon sonn ci ñoom moo tax tey ñu mel nii ba ku ci nekk tey jii boo ko seeteen fatoo ak moom sax estate bu ne nga dugal ko ngir lim baax te daa am fu ñu ko jaarale rek. Kon nag nit ku nekk war ngaa bëgg donte yow mënoo lool te Sëñ Tuubaa sax leeral nañu ko. Maanaam fi mu ne Sëñ Baara soo melul ni nga bëgg it mën ngaa fexe sa doom mel ne. Boo déggee sëñ bi ne wa man tadaaraka allazi xat faata min Allah wa xamaral aw xaata bi tawbatin nasuuxi wal iqbaali faasa bil ilaahi faasa bil kamaali. Loolu du yow jëmm ji rek nga dabantal, waaye li nga bëgg sax léeg-léeg nga dégg nit ne man de mokk lu ma alxuraan, waaye ma amee doom ne mokkal alxuraan. Yéen ju rafet jooju mën naa faraale sax yow say ayib. Kon moo tax yooyu buñ koy xeeb, ku ci nekk nga gën a góorgóorlu. Bu ko defee ñun tamit ñu ñaan suñu borom tamit musal nu, ndax nee nañ gone moom boo koy ñaanal da nga koy ñaanal guddi gi fan. Waaw, loolu rek nga koy ñaanal suñu borom musal nu. Bu ko defee ñun tamit liñ bëgg ñu yeggale ko. Ndax it maanaam fi mu ne réew mi moom ñu ci bari dañoo xaw a complexe. Ndax tey fi mu ne bu doon da ngay roy ab tubaab fi mu ne nii. Fi mu ne ci sëñ Baara maanaam boo doon jéem di roy koo xam ne ab tubaab la bokku leen diine, Ñi nga dëkkal bu ñàkkee positif ñoo la ciy njëkk a jàppale. Bala nga koy xam nga roy mbërëm làmb wala footballeur. Fi mu ne sooy génn wala ngay bëri wala ngay football, ñëpp a ciy jàpp. Ba ci ñenn mag ñi nga xam ne sax seen pas-pas du sori, dañ ciy jàpp. Waaye nag boo tàmbalee di dugg ci yëfi Sëñ Tuubaa wala leneen lu baax lu mën a doon rek, bëgg a xeeñcu mag ñu baax ñi, di sol say baalaat, di yor say xasida, di jéem a jubbanti ko ne kii njëkk a wax da kii njëkk a yàq sama xel. Damay wax ne am na ñaari baat yoo xam ne xelum saytaane, maanaam kun ko dugal sa liggéey rek mën naa yàqu. Fi mu ne nit ñi buñ gisee ndaw luy góorgóorlu, li ñuy yàqam xelam mooy ah dama liggéey ko ne ko toll ni yow di seex seexlu nii sa ndaw day liggéey. Xam nga loolu day yàqam xel. Fi mu ne bu dee mag it nga dem ba doon def nga sax ndaw, waaye ngay góorgóorlu sax mag, ah sa waay di lépp fii la nu fekk nun. Waaw, moom sa waay mënut a fekk nun nooy xool loolu, waaye Yàlla aji yërmande la. Te Sëñ Saaliw waxoon na ko, te loolu hadiisul xudsi nee na Yàlla soo doxee jëm ci moom dalay gàttal. Kon loolu li mu ci jubloo wax mooy li ñuy def nii ñu am ci fulla, am ci fayda, xam ne sooy def te Yàlla tax, Yàlla da lay fay. Na Sëñ Abdou Lahad nee na boo nee ku dem ma dem, ku demul ma dem, mais boo geesoo sax ginnaaw gis ñuy dem, gis ñu la topp. Kon sëñ Bara, li may daaneel kàddu yi mooy di la ñaanal, di ko sàkk ci yow, di ñaanal murid yi yëpp, ñoom ñiy yaatal yëf yi, di ñaan tamit ñu daje ci ngërëmal Sëñ Tuubaa, di ñaan tamit ñi ko dégg ñëpp tamit xam ne ay gone wax rek, ay ndaw yoo xam ne xëy na seen xam-xam demewut noonu, seen i teggin demewut noonu, waaye ndaysaan dañoo bëgg rek lu baax, bëggal ko seen bopp it, bëggal ko nit ñi rek, te yaakaar ne lii it lu baax la rek ñu koy def. Te it defe naa ne ku nekk ci lu baax nga war a ne di nam nabi, ndax fi mu ne Sëñ Tuubaa saa bu ne léeg-léeg Sëñ Baara foofu laay daaneele, nga dégg ko wax wax joo xam ne man su ma ko déggee sax léeg-léeg ci daayira yi damay tiit, ndax fi mu ne sëñ bi dañuy yey te duñ ko xam. La nga dégg waxkat bu mel ne man dem ci daayira ñu jox ko rajo, mu ne Sëñ Tuubaa wax nañu dégg, Sëñ Tuubaa jëf na nu gis, Sëñ Tuubaa bind na bàyyi fi. Fi mu ne Sëñ Baara loolu aw toor la ci ñun ñi fi des, ndax kon sëñ bi wàccoo na ak ñun. Ndax fi mu ne boo ne Sëñ Tuubaa wax nañu dégg, am na xarnu boo xam ne fekkee nañ jamono sëñ ba, ñooña la doon waxal, wàccoo na ak ñoom. Fi mu ne boo nee jëf nañu gis, am na ñu fekkoon ñoo xam ne sëñ bi jëf na ba tàyyi, jiite leen julli ba tàyyi ñu gis. Boo nee wax nañu dégg, saa yi bu ne nga dégg ci internet bu mag mu ne gis naa mu ngi fekk jamono Sëñ Tuubaa, dina Sëñ Tuubaa nangam, kookaat wàccee nag moom. Boo nee bind na ñu bàyyi fi nag, fii ba kër ñuy lem dénd ba ku ñëw fekk fi mbindam, kon nun noo ngi ci ay nun wàccoo na ak ñun. Kon nag ay baat la yoo xam ne ñoo ngi koy wax yoo xam ne sëñ bi danoo cax ba pare, kon moom la ko war a ñanga ca, kon nun nu nam na bi. Fi mu ne def lu baax wàññiwul Sëñ Tuubaa dara, yokk ko dara, waaye maanaam dañ ko koy sagale rek. Ndax waxoon na Cheikh Issa Diène ak Sëñ Modou Rokhaya, mbaa du ngeen yàq sama der bi ñu ko seetee gànnaar, ñu ne ko fas nu koo yéene. Mu ne ndax xam ngeen lu yàq sama der? Cheikh Issa ne ko ndax Yàlla ñu xam ko moytu ko. Mu ne mooy di ma tuddoo ne ci jëf joo xam ne ku la gis du ko rafetlu, defee calaane fu ko waaye defee yàq na sama der. And Ahmadou Moussa def dara lu yàq dereb taalibeem. Kon sëñ Baara, waxtu yi dam nanu, ñu ñaanal la di ko sàkku ci yow tey tuub bu baax ci comme ni ma la ko waxee tey ci bëccëg rek, marché beeg yooyu, maanaam moo tax sax waxtaan wi waajalu ma ko, waaye xëy na xam-xam bi bëriwul, waaye am naa yaakaar ne su ma ko waajaloon sax mu gën a jàppane. Waaye ñu ngi tuub di la ñaanal, di ñaan yëf yi dem ci kalam, ñëpp di ko déglu, waaye di ñaan ñu daje ci ngërëmal Sëñ Tuubaa, waaye di ñaan tamit lu ci rafet rek sëñ bi nangoon na ko, lu ci kii it ñu xam ne maanaam danoo kokk rek, waaye sax du sunu man, waaye Sëñ Tuubaa dina fay yéene ji. Ko defee ñu lay ñaanal di ko sàkk ci yow. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf sëñ Xaadim, di amaat mbégte bu baax ci ni nga ko waxee léegi rek. Wax dëgg Yàlla, daraje borom xam-xam moom déplacé ko moom xëy na dañ koy moy bu baax, ndax dëgg Yàlla ku xam daraje borom xam-xam rek xam ne jox ko wàccuwaayam yombut. Waaw, kon it dañuy am mbégte bu baax a baax a baax. Diir bi nga ko waxee, wax dëgg Yàlla gàtt na, waaye passif bi nga ci def ak yitte yi matale na ñëpp. Kon it di santaat bu baax a baax a baax a baax, di fàttaliwaat liñ fi jot a wax yëpp, Yàlla na doon njëriñ ci képp ku ko seetaan, doon it njëriñ ci réew mi, suñ borom wàccee ko ci réew mi, musul ñu si ay, musul ñu si musiba. Waaw, liñ ci jubli rek mooy fexe ba képp kuy ndaw rek mën a tegu ci yoonu njub. Waaw, du xam-xam nag, waaye yéene la, te yéene yàgg naa dugal borom fu ne. Kon ñi ngi nuyu ñi ñuy seetaan, dañu bàyyi xel, di nuyu Serigne Bara mi nga àndal. Wax dëgg Yàlla moom it muy ku baax, wax dëgg Yàlla di ko xam ne diiru bi nga ko xamee ba léegi, wax dëgg Yàlla yar ak teggin lañ xam ci moom, te it loolee it la sëñ bi bëgg si ñun.
Wax dëgg Yàlla, yow ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax, di sant képp koo xam ne mi ngi nii seetaan, di nuyu suñu caméraman yi ñu àndal, Cheikh Fall ak Abdoulahi Kane, di nuyu ki ñu fekk Serigne Khadim Diouf, di leen ziar bu baax a baax a baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.